Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seere ne kaddu yi gën a dëggu ci kaddu yi mooy kaddu Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon yi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon, moo xam ci pas-pas yi la, wala ci jëf yi la, wala ci wax yi. Waaye lépp lu wuuteeg loola lañ tuddee lu ñu sos ci diine, loola la ñuy tuddee bidaa ak réer la. Mu wax ne sawara la yóbbu boroomam, waliyadu billah. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di risalati al imam Ibni Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Risaala bi nga xam ne ci fiq lay wax, mooy dégg gi jullit bi war a dégg diineem, mboolem ay jaamu Yàllaam, moom jullit bi mu xam nam koy defee. Gannaaw ba ñu jaaree ci ak laab ba dugg ci ak julli, bunt bi mu fas tuddee ko baabu sifati al amali fi salawaat almafruda wa ma yattasilu biha min annawafili wassunan. Bunt bi mu duppee ne ci lay jàngale jëfi julli, jëfi julli, maanaam naka la ñuy jullee, rawatina julli yi di jullik farata, julli nga xam ne mooy julli farata yi, waaye ak yeesa aju ci naafila yi ak sunna yi. Ñu tàmbale woon ci bunt bi ba yegg ci fa muy waxee thumma taqra suuratan min tiwaali almufassal. Gannaaw bi mu duggee ci julli gi ci kàbbaru wormaal ak lépp looy def gannaaw ba nga kàbbaree ba jàng fatiha, foofa lañu taxawoon. Kon gannaaw bu nit ki jàngee fatiha ba noppi, lan lay def ci julli? Te moom borom téere bi kadalika buntu bi nim ko fase mooy julli lay jàngale, maanaam day jël jullik fajar, jullik suba, wax noo koy defee boo su jógee, bam sa jógee dem ci jullik tisbaar, wa hakada. Kon ngeen jàpp ne lii muy wax fii jullik fajar la, bi mu waxee ne thumma taqra suuratan min tiwaali almufassal, maanaam nit ki ci jullik fajar bu jàngee fatiha ba noppi, mu ne na nga jàng aw saar ci saar yu guddi ci li ñuy tuddee almufassal. Alquran dañ koo xaaj, alquran dañ koo xaaj. Xaaj bi ñuy duppee almufassal, te boroom xam-xam yi wuute nañ ci fan lay tàmbalee. Lu bari ci boroom xam-xam yi wax na mi ngi tàmbalee Qaaf, suratu Qaaf ba Naas, ba suratu Naas, Qaaf ba Naasi. Loolu mooy almufassal. Lu tax ñu tuddee ko almufassal? Almufassal mooy lu ñu faram fàcce ak lu bari ay fawaasil, ndax saar yooyu dafa bari ay fawaasil, xaajale diggante saar yi ci bismillahi arrahmani arrahim, kadalika ay aayaatam di gàtt lu ci bari. Loolu moo di almufassal. Am ci ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne mi ngi tàmbalee alxujuraat, xujuraat ba Naasi, suratul xujuraat. Fii nag mu ne jullik fajar, gannaaw bi nga jàngee fatixa ba noppi, na nga jàng ci tiwaal al mufassal, saar yu guddi yi ci al mufassal. Saar yu guddi yooya kadalika ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala.
Mooy li commencé Xujuraat ba Annaziaat. Li commencé Alxujuraat, suratul Xujuraat ba suratu Naziaat, saar yooyu la ñuy tuddee ne mooy saar yu gudd yi ci almufassal. Ndax almufassal ci jëmmi boppam dañ koy xaaj ñetti xaaj. Dafa am lu ñuy tuddee tiwaal almufassal, am lu ñuy tuddee awsaat almufassal, am lu ñuy tuddee qisaar almufassal. Maanaam almufassal biñ leen wax léegi mooy tàmbalee Qaaf ba Naasi ci ñenn ñi, ñenn ñi Xujuraat ba Naasi. Daf see am saar yu gudd, am si saar yu digg doomu, am si saar yu gàtt. Saar yu gudd ya ci ngiru al imam Malik mi ngi tàmbalee ci alxujuraat ba annaziaat. Awsaat ya, maanaam yi ci digg doomu, mi ngi tàmbalee ci annaziaat ba, mi ngi tàmbalee Abasa, maanaam naziaat ci bële la bokk, mi ngi tàmbalee Abasa ba adduha, ci yi dugg doomu yi la bokk. Amma qisaar yi, maanaam saar yu gàtt yi ci almufassal, mi ngi tàmbalee adduha ba Naas, suratu duha ba suratu Naas, moom la ñuy tuddee qisaar almufassal, maanaam saar yu gàtt yi ci almufassal. Nee na nag booy julli fajar na nga jàng ci tiwaal almufassal, saar yu gudd ya ci almufassal. Te mooy suratu, nee naa ci ngir imam Malik mooy tàmbali suratul Xujuraat ba annaziaat. Loolu xadiisu Abi Hurayra radiyallahu taala anhu ñëw na si Suleymaan ibn Yasaar jëlee ko ci moom. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu bi mu waxee ne: ma raaytu ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min fulaan li imaamin kaana bil madina. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na gisuma ci yéen ku gën a niru julli Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam diw, maanaam diw moo gën a niru ci yéen ni muy jullee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn imam bu nekkoon Madina ci jamonoy Abu Hurayra. Suleymaan mi nettali jële ci Abu Hurayra nee na: fa sallaytu xalfahu, ay xalfa hada al imam, fa kaana yutilu al ulayayni min alduhr wa yuxafifu al axiratayn wa yuxafifu al asr wa yaqra fi al ulayayni min almaghrib bi qisaar almufassal wa yaqra fi al ulayayni min al isha min wasat almufassal wa yaqra fi alghadaati bi tiwaali almufassal. Suleymaan ibn Yasaar mi jëlee ci Abi Hurayra nee na Abu Hurayra bi mu ne imam bi moo gën a niru julli Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dem julli ci gannaaw imam ba, ci imam boobu laa daan julli ci ginnaawam. Lan la daan jàng imam booba? Imam booba lan la daan jàng? Bu dee tisbaar la, nee na da daan guddal ñaari rakka yi jëkk yi, da si daan guddal. Bu dee tàkkusaan mu woyafal. Bu dee timis, ñaari rakka yu jëkk yi, nee na da si daan jàng qisaaral mufassal. Qisaaral mufassal mu leen wax sànq, muy tàmbalee ad-duhaa ba Naas. Loolu la daan jàng ci timis imam boobu. Bu dee geewe ci, nee na wasat al mufassal la daan jàng, wasat al mufassal. Dina waxoon mooy digg doomu di commencé Abasa ba duha. Bu dee nee na fajar, imam booba lim si daan jàng mooy tiwaal mufassal, mooy saar yi gudd ci al mufassal. Te saar yi gudd yi ci al mufassal mi ngi tàmbalee imma nga ne Qaaf wala nga ne alxujuraat ci ngir imam Malik ba annaziaat. Kon imam booba loolu la doon jàng, te Abu Hurayra daan julli ci ginnaawam ne moo gën a niru julli Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kadalika boo delloo ci as-sunna di nga fekk ay saar yoo xam ne dañ ko préciser ne Yenente bi soo xam da ko daan jàng ci fajar, comme xadis ba ñëw ci Muslim ne daan da jàng suratu Qaaf wal Qur'aan al Majid. Te nee naa la ñenn ñi boole nañ ko ci al mufassal. Daan na ko jàng moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fajar. Kadalika xadis ba ñëw ci al Buxaari ak Muslim ne daan na jàng ci fajar luy tolloog 60 aaya wala lu ko ëpp, 60 aaya Wala lu ko ëpp. Ki solo xadis booba, raawi bi wax ci jeexantal xadis bi: laa adri fi ixda rak'atayn aw fi kiltayhima. Maanaam fàtte na, xamatuma ndax 60 yi ñaari rakka yëpp mooy 60 wala si rakka bu ne 60 la daan jàng. Bu dee ñaari rakka yëpp 60 aaya la daan jàng, maanaam rakka bu ne 30 aaya la si daan jàng moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fajar. Kadalika daan na jiite fajar suratu Ruum, jàng na suratu Ruum, jàng na ci Yaasin, jàng na suratul Muminuun. Kon yii mooy saar yi nga xam ne ak yeneen yu sax ci sunna la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàng ci julli gi di jullik fajar. Borom téere bi nee na kon boo jàngee Fatiha ba noppi, na nga jàng ci tiwaalul mufassal. Lii nag lu gën la, waaye nit ki moom buy julli, borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ne faqra'u ma tayassara min alquran. Gannaaw Fatiha, Fatiha mooy li nga xam ne mooy rukun, mooy ponk ci julli, mooy li nga xam ne mënta ñàkk, rakk boo ko jàngul julli amu fa. Waaye gannaaw Fatiha nit ki dafay jàng la mu mokkal ak la mu mën. Waaye fii li nga xam ne mooy sunna la ñuy wax ak li gën, nit ki di si royee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si na mu daan jullee ci kéem kàttanam. Mu ne kon fii thumma taqra suratan min tiwaali almufassali wa in kaanat atwala min dalika fa xasan. Boo jàngee yeneen saar yu gën a gudd tiwaali almufassali lu baax la, waaye bi qadri taxlis, bi qadri at taxlis. Na nga bàyyi xel rek li ñu tuddee at taxlis mooy ci ngir Imam Malik, feek fajar gi maanaam lëndëm gi mi ngi des. At taxlis mooy lëndëm gi jaxasoog leer gi ba léegi leeragul. Ñoom dañuy sopp ngay teel a julli fajar balaa muy leer ngeen jeexal julli gi. Wuuteeg ngiru al imam Abu Xanifa nga xam ne dañuy isfaar, maanaam dañ koy yéexal ba mu leer ñu soog a julli, maanaam ba muy bëgg a leer, wax ñu jant bi génn de, ba muy bëgg a leer ñu soog a julli, loolu mooy isfaar. Mais ci ngir imam Malik ak taxliis, comme ni ñëwee ci xadis yu baree bare bari, kadalik lu sax ci sunna la. Mu ne la fekk yaa ngi ci waxtu woowu rek mën nga guddal am njàng, même boo jàngee saar yu gën a gudd yi mu la wax fii. Mu ne wa tajharu bi qiraatiha, fajar, njàngum fajar danga koy biral, danga koy jàng ci kaw góor ñi. Maanaam fajar dafa bokk ci julli yi nga xam ne ci kaw nga koy jàng. Te daal guddal bi mu wax fii, boroom xam-xam yi sopp nañ ko ci fajar, nit ki di ci guddal am njàng. Ñenn ñi ñu ngi sa sukkandiku la borom bi tabaraka wa taala wax kadalika ci téeréem bi: wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Malaaka yi dañ koy teewe. Wa qur'aan alfajri ay qiraat alfajr, njàng moom ñuy jàng alquran ci jullik fajar, malaaka yi dañ koy teewe. Moo tax ñu sopp ñu ci guddalum njàng. Mu ne fa ida tammati suura, boo jàngee ba saar wi mat, nag dane suura, maanaam boo jàngee saar ba jeexal ko, loolu tekkiwul ne mënoo jàng lu dul saar ba mu mat sëkk. Kabbarta fi inxitaatika ila rukuu, boo jàngee ba njàng ma jeex, mu ne nga daal di kabbaar nag, war a dem rukuu wala dem sëgg jàpp say wóom, loolu mooy rukuu. Boo jàngee ba njàng ma jeex, nga kabbaar wuti suuf, li ñu tuddee rukuu. Mu ne fatu makkina, kon kabbaar boobu danga koy def comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee waaja. Xadis boobu ñu jiitaloon fii ne waaj bi mu ñëwee ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli, ñëw nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko demal nga julliwaat ndax julli woo. Mu def ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko mënuma lu raw lii, yow mi Yàlla yónni, maa ngi waat ci ki la yónni, te nga maa jàngal. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli, bokk na sa lam ko digaloon. Bu demee bay rukuu na kabbaar. Kon da ngay kabbaar daldi rukuu.
Mu ne fa tumakkinu yadayka min rukbatayka. Boo rukuucee ba jàpp say woom, na nga téye sa woom yi ba mu dëgër. Loolu mooy tumakkin yadayka min rukbatayka. Kadalik bokk na sifa bi ñëw ci loola ci rukuu, mooy sa waaraam yi da nga koy tasaare, doo ko boole. Booy ngëpp say woom, da nga koy tasaare, dal di ngëpp woom yi, téye ko ba mu dëgër. Loolu la jublu ci tumakkinu yadayka min rukbatayka. Mu teg si mu ne wa tusawwi dahraka, nga yamale sa ndigg li. Ndigg li da nga koy yamale mustawiyan booy sëgg, te loolu dina ko firi. Te loola mooy wala tarfa rasak wala tutatihu, bul yëkkati sa bopp bi. Maanaam boo rukuucee sëgg, sa bopp bi warta féete kaw, nga mel ni ku teen. Waroo ko it sëggal lool ba mu suufe ba tolloowul ak ndigg li, maanaam dafa war a yem. Ba yenn ahadis yi ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan rukuucee, boo tegoon sax am ndox ci ndigg la du tuuru, boo tegoon am ndox ci ndigg la du tuuru, ci na mu daan yamalee ndiggam, yamale ndigg li ci rukuu. Wuuteeg ñu bari ci jullikat yi yeesaay, yamale booba duñ ko def. Ñenn ñi duñ yegg, dañuy rukuu te duñ yegg. Da ngay gis ñu téye seen woom ñu xaw a teen ni. Am ñu ëppalit ba dañuy ruku ruku bu ëpp, bopp ba féete suuf mu bant. Ñaar yooyu yëpp benn baaxu si. Nee na da nga koy yamale sa ndigg li, da nga koy yamale, téye sa woom yi ba mu dëgër, yamale sa ndigg li, doo yëkkati sa bopp bi waaye doo ko suufeel. Loolu ahadis yu bare bari ñëw na ci. Bokk na ci xadis ba ñëw ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jàpp ay woomam, kaana sallallahu alayhi wa sallam yadacu kaffayhi ala rukbatayhi. Ñëw ci Buxaari ni daan na ko digalit kadalika saxaaba yi, mu digal ko waa jooju ñu leen waxoon sànq, ñëwoon ci jàkk ja daal di julli julli ga mu julli woon. Kadalika ñëw na mu wax ne kaana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, li mu wax fii ne fa tumakkinu yadayka min rukbatayhi, daan téye ay woomam ba mu dëgër. Ka annahu qaabidun alayhima, mel da koo téye, day téye ay woomam. Wa kaana yufarriju bayna asaabi'i, woom yi bu ko daan téye day wesaare waaraam yi, maanaam du ko boole. Loolu mooy yufarriju bayna asaabi'i. Te loola la digaloo nit waaja ci xadis boobu nga waxoon nañ leen xadis boobu cosaan la ci julli, ndax dafay jàngal waaji julli commencement ba fin, ne ko lii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Kadalika ñëw na ci xadis kaana ida raka'a basata dahrahu wa sawaa, lim la wax fii ne da ngay yamale sa ndigg li. Mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da daan tàllal ndiggam ba mu yemoo, xatta law subba alayhi alma lastaqarra, ba am ndox sax buñ ko tuuroon ci ndiggam la du tuuru, dafay yem. Kon loola la jublu fii ne ruku booy ruku da ngay yamale sa ndigg li. Bu teg si mu ne wa tujaafi bi dab'ayka an jambayka, loolu it bokk na si sifatu ruku, muy ni ñuy rukuucee. Tujaafi maanaam da ngay soril dab'ayka, li mooy dab sa suufu loxo jëm si poqataan, loola da nga koy soril jambayka sa ñaari wet yi, doo ko bank, doo bank sa loxo yi mu sës ci sa poqataan yi wala sës sa wet yi, waaye da ngay soril sa loxo yi sa wet, da ngay soril sa loxo yi sa wet. Loolu la jublu si tujaafi bi dab'ayka an janbayka. Mu teg si mu ne wa ta'taqidu, boo rukuwee Na nga fas alxuduuca bi dalika bi rukuucika wa sujudik. Saa soo rukuucee, saa soo jàppee say woom ci julli, saa soo sujuudee teg sa jëbi ci suuf ci julli, na nga fas lii di wàcce sa bopp te Yàlla tax, ak toroxlu te Yàlla tax, toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, dañ tudd alxuduu. Nga toroxlul Yàlla subhanahu wa taala ak suufeel sa bopp te Yàlla subhanahu wa taala tax, loola ngay fas. Moo tax loola duñ ko defal keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala, duñu sujuudal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Kon jaamu Yàlla la, def goog nga koy def, Yàlla subhanahu wa taala nga koy defal. Mu teg si mu ne wala tad'u fi rukuu'ik, woo rukuucee bu fa ñaan, foofu du palaasu ñaan. Wala tad'u fi rukuu'ik, rukuu du palaasu ñaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér bu ñëw ci Muslim: ala inni nuhiitu an aqra'a alqur'ana raaki'an aw saajida, fa amma arrukuu'u fa 'azzimu fihi arrabb azza wa jal, wa amma assujud fajtahidu fi ddu'a fa qaminun an yustajaaba lakum. Rukuu ak sujud kenn du fa jàng alquran, comme xadis bi. Alquran kenn du ko jàng ci rukuu ak sujud. Waaye rukuu nee na fii du palaasu ñaan, waaye palaasu màggal Borom bi la tabaraka wa taala. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ala inni nuhiitu, man day dañ maa tere, maanaam Borom bi tabaraka wa taala da koo tere muy jàng alquran saa su rukuuce mbaa mu sujud. Nee na rukuu, boo rukuuce na nga màggal, na ngeen màggal Borom bi tabaraka wa taala, na ngeen koy màggal moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dina ñëw ci adkaar yi ñuy wax ci rukuu, nga gis ci ak màggal. Mu ne bu fekkee sujud la nag, na ngeen ci góorgóorlu ci ñaan, loolu dina ñëw. Kon sujud dañ fay ñaan, waaye rukuu desu fa ñaan. Loolu la wax fii ne wala tad'u fi rukuu'ik. Wa qul in shi'ta, nee na nag bu la neexee nga wax ci rukuu subhaana rabbiya al-azim wa bihamdi. Ñu def bokk ci adkaar ar rukuu, tudd kawek Borom bi tabaraka wa taala ak màggaayam moom Yàlla mu màgg mi. Ndax Yonent bi dane fa azimu fihi rabb, moo tax subhaana rabbiya al-azim ngay wax wa bihamdi. Adkaar yeneen ñëw na ci ar rukuu, waaye bi moo ci gën a siiw, ahadis yi indi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle ko. Bu la neexee nga yam ci subhaana rabbiya al-azim, bu la neexee nga yam ci kàddu googu subhaana rabbiya al-azim, ñëw na nga wax ko ñetti yoon, wala nga dolli ci subhaana rabbiya al-azim wa bihamdi, comme ni nga ko waxee fii. Kadalika ñëw na ci Muslim subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux, sabbal Borom bi la tabaraka wa taala. Boo rukuucee nga naan subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux. Kadalika ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma agfir lii. Daan na ko baril ci rukuam, comme na ko sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha nettale, rawatina nee na bi Alquran wàccee di ko digal loolu, sabbih bismi rabbika al azim. Nee na jëfee gi mu doon jëfee li ko Alquran digal moo tax mu daan wax lii ci rukuu. Ci beneen riwaaya Yonent bi soosam ne leen ij'aluha fi rukuu'ikum, lii Alquran digal leen day jëfee leen ko seen rukuu, bu ngeen rukuu'ee dee leen wax lii, muy subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma agfir lii. Lii nag nit mën na cee wax ne xanaa du borom téere bi waxul sànq ne rukuu kenn du si ñaan, ndax lii du ñaan. Allahumma agfir lii ñaan wala du ñaan?
La shakka ne ñaan allahumma ighfir li, Yàlla nag ma jéggal. Kon lu sax la, lu wér la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax ci rukuu. Waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy jiital ci waxi borom téere bi. Waaye lim ci jublu mooy du place baril ñaan ak di ñaan lu dul xëy na ñaan yi nga xam ne moom dafa sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wuuteeg sujud nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñaaxe nga si ñaan. Dina ñëw, dina ñëw. Lim la bëgg a wax rek mooy ruku du barabu ngay ubbeeku si ñaan. Moo tax mu teg si mu ne wa laysa fi dalika tawqiitu qawlin, maanaam durée bi ngay def si rukuu amul limite, loo xam ne xadiis yi dañoo ñëw limité ko. Yenn boo xam dañ naan la li gën a néew kàddu gi ñu la wax sànq nga wax ko ñetti yoon. Ñenn ñi dañ koy wax subhaana rabbiyal azim, nga wax ko ñetti yoon, ñenn ñi ne moo gën a néew. Am ñeneen ñoo xam ne dañu naan la même bu dee benn yoon la, ndax amul tawxiit, xadiis yi ñëwul tënk ne boo ko waxul ñetti yoon amoo julli. Waaye la shakka ne ahadis tumaanina, muy waa ji leen waxoon sànq ci ba mu jullee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal julliwaat, danaan gaawtu si ponk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko na buy julli na def li ñuy ak tumaanina, muy ak dal. Mu waxaat ne atimmu rukua wa sujud, atimmu rukua wa sujud, dee leen matal seen rukuu yi ak seen sujuud yi. Mu ne fa walladi nafsi bi yadi inni la araakum min ba'di dahri ida ma rakactum wa ma sajadtum. Mu waatal leen ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli, bu leen jiitee da leen daan gis, ñoom saxaaba yi da leen daan gis saa suñu sujuute ak ruñu bu ñu rukuwaay moom da leen gis. Loolu waxoon nañ ko ni fii ne dafa bokk ci ay xasaisam. Yàlla subhanahu wa taala da ko doon defal, da ko defaloon muy gis ñi ci ginnaaw. Bu daan julli da daan gis saxaaba yi ba lu ñu def ci julli gi da ko daan gis. Ba yenn saa yi moo tax mu leen daan bàyyiloo xel ci yenn yi, mu naan leen atimmu ar-rukua wa sujud, dee leen matal rukuu ak sujud, bul rukuu rek daal di jóg, wala nga wax subhaana rabbiyal azim wax joo xam ne du mat sax nga jóg. Wala même ñenn ñi buñ leen ne nañ ko wax ñetti yoon, au lieu que ñu wax ko niñ ko war a waxee, sab-sab rek la ñuy wax daal di jóg. Duñu wax lu leer, duñu wax lu mat. Subhaana rabbiyal azim, nga gis mu gaawal ko ba doo xam lu mu wax, mënoo koo firi. Te adkaar yi ak yiñ la wax nga wax ko ci julli, da nga ko war a wax mu leer. Bul tàmm même tasbihaat yi, nit ñi dañoo dema dema dem ba buñ leen ne boo sëlmalee julli nga tasbih 33 wala tahmid, ngay gis niñ koy defe taf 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 su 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 su. Axi, waxoo dara, waxal lu leer, araf yi génn. Subhaana rabbiyal azim moo gën a néew, subhaana rabbiyal azim wa bihamdi. Lii mu wax fii ne amul tawqiit, maanaam rukuu wutaluñ ko ab waxtu, wala xadda fi labth kadalika aw lubth kadalika, durée bi ngay rukuu ak la nga fay wax, nee na wutaluñ ko xadd. Loolu wax ci ngir gi fii. Kadalika da nga fekk ci almudawwana wax ju xaw a yéeme ju alimam Malik rahimahullahu taala wax ne laa aarifu qawla annaasi fi rukuu subhaana rabbiya alazim wa fi sujud subhaana rabbiya al a'la wa yukrah. Li lu yéeme. Mu ne walam yuxadda fi xadd wala duaa maxsuus. Alimam Malik rahimahullahu taala ne mi ngi si almudawwana, waxoon nañ leen almudawwana bokk ci balluwaay yi gën a mag ci ngiru Malik, ñi naq la ay fatawaam ak ñu koy laaj muy tontu. Ibnul Qasim dajale ko ci riwaayat Suxnuun. Mu ne nit ñi li ñuy wax naan subhaana rabbiya al azim bu ñu rukuucee, mbaa ñu sujud naan subhaana rabbiya al a'la, loolu de xaw ma, man xaw ma lool, dama koy sib.
Mu ne kenn limu ci dara, maanaam amul ab boo xam dañ la ko wax wala ñaan maxsuus, du'a wala dhikr maxsuus bu ci ñëw. Loolu yi nag dafay dellu ci ne aimma yi ni peeguñu sunna. Lii dafa sax su sunna su wér. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan ko wax, jàngal ko saxaaba yi. Bu fekkee imam Malik rahimahullahu taala loolu yeggul ci moom wala gisu ko, moo tax mu wax lii. Comme na mu waxee leneen ak leneen ci ay masail yoo xam ne xadis ya sa ñëw jotewu ko. Da daan sib ñuy woor sitta shawwal. Imam Malik daanul mësuta gis ñuy woor sitta shawwal. Nee na loolu amul fenn, te xadis bu wér ñëw na si. Kon aima yi bu ñu waxee lu mel nii, deesu leen topp ci loola. Moo tax yenn suraax yi ñi sara risala biñ ñëwee fii ci Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala, li mu wax fii ne laysa fi dalika tawqitu qawl wala xadda fi labth, ne nañ wax imam Malik boobu la ci jublu. Waaye li wér mooy ne ay ahadis yu wér dafa ñëw, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale adkaar yi ñuy def ci rukuu, moo xam subhaana rabbi al azim la wala subhaana rabbi al azim wa bihamdi ak yeneen yoo xam ne lim nañ fi yenn yi. Loolu lu wér la. Gannaaw gi mu ne thumma tarfa'u ra'sak. Kon nit ki bu fekkee dafa rukuu ànd ak dal ci rukuu, wax fa lam fa war a wax, la say topp mooy dal di yëkkatiku ci rukuu booba, li ñuy wax arrafu min arrukuu, arrafu min arrukuu. Mu war a jóge ci ponk booba jëm ci beneen ponk. Mu ne thumma tarfa'u ra'saka wa anta qaa'ilun sami'a allahu liman hamida. Kon gannaaw gi mu ne nga yëkkati sa bopp ci rukuu booba nga rukuucoon, dal di wax sami'a allahu liman hamida. Comme na xadis ba ñëw ci Muslim, kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfa'u sulbahu min arrukuu qaa'ilan sami'a allahu liman hamida. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yëkkati woon ndiggam ci rukuu da daan wax sami'a allahu liman hamida. Mu teg ci mu ne thumma taqulu allahumma rabbana wa laka alhamd in kunta waxdak. Bu fekkee yow kese yaay julli, bu fekkee yow kese yaay julli, boo waxee sami'a allahu liman hamida, da nga say teg allahumma rabbana wa laka alhamd. Kàddu gi nag am na ay façon, ñëw na. Bu la neexee nga wax rabbana wa laka alhamd, yenn sa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko waxee noona. Ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim rabbana laka alhamd, bu amul waaw, rabbana laka alhamd. Daan na si dolli allahumma rabbana laka alhamd, comme ni ñëwee fii allahumma rabbana wa laka alhamd, muy ñeenteel. Daan na si dolli kàddu googu. Léegi nee na moom bu fekkee yow kese yaay julli, boo waxee sami allahu liman hamida, da ngay wax allahumma rabbana wa laka alhamd. Mu ne wala yaquluha al imam. Bu fekkee rek da ngaa jiite, sami allahu liman hamida kese ngay wax, doo wax rabbana wa laka alhamd. Wa yaqul wala yaqulu alma'mum sami allahu liman hamida. Ki ñu jiite it, imam bu ne sami allahu liman hamida, moom rabbana wa laka alhamd lay wax, du wax sami allahu liman hamida. Wa yaqulu allahumma rabbana wa laka alhamd, maanaam ki ñu jiite muy ma'mum. Ci gàttal li mu bëgg a leeral fii mooy bu fekkee yaay julli yow kese, ñaar yépp mën nga koo boole, sami allahu liman hamida, rabbana wa laka alhamd. Bu fekkee nag imam bi dafa jiite nit ñi, imam moom mooy wax sami allahu liman hamida, ñi ci ginnaawam wax rabbana wa laka alhamd, kenn du ci wax li moroomam di wax. Waaye ndax loolu moom moo wér? Li wér Wuute naag li wér, comme ni ko al allaamatu al albani rahimahullahu taala saxale ci ay mawaadi, ne lii ñaari zikr la, benn bokk ci sa moroom. Dañuy tuddee zikr bi ngay yëkkatikoo ci rukuu bi daal di taxaw, mooy samia allahu liman hamida. Boo demee ba taxaw, beneen zikr. Boo demee ba taxaw, beneen zikr, beneen tudd Yàlla, mooy rabbana wa laka alhamd wala yeneen yi fa ñëw. Al imaam al albani rahimahullahu taala dafay wax ne moo xam imaam nga, moo xam ma'muum nga, dañ laa jiite, ñépp la, ñépp koy wax. Maanaam bu la imaam jiite woon ne samia allahu liman hamida, yow mi nekk ginnaawam dangay wax samia allahu liman hamida, dooga wax rabbana wa laka alhamd. Kadalika imaam bi bu waxee samia allahu liman hamida, daf say teg rabbana wa laka alhamd ila axiri. Wallahu taala a'lam. Kon ñaari zikr la yu bokkul. Am na yeneen i adkaar yu fa Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan def. Bu waxoon sami allahu liman hamida, rabbana wa laka alhamd, daan na wax yeesaay mil alsamawat wa mil al ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, daan na ko wax. Daan na weesu foofu ahla althanaa'i wal majd, la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd, daan na ko si dolli. Lii ay adkaar la yoo xam ne dañ koy wax bu ñu siggee ci rukuu, du comme ñenn niñ ko jàppe. Am na ñu bari si jullikat yi jàpp nañ ne boo siggee si rukuu rek dara des si lu dul sujuudi. Ba yenn saa dañuy njëkkanteeg imaam bi, yenn saa dañuy, maanaam jàpp nañ ne imaam bi moom war naa dem, ñoom dem nañ bu yàgg. Mos naa ko def, fekk ñaar lañu woon ñuy julli, ma jiite ko, mu taxaw sama ndijoor, ab pël la nag. Bi ma siggee, bi ma ne rabbana wa lakal hamd, commencé def lenn ci adkaar yi, fekk moom dem na bu yàgg, mais yeggul nag, dafa dem ba si digg ba di ma xool ndax ñëw naa am déet. Ma taxaw continuer, mu ñëwaat. Bi ma sëlmalee, xëy na tàmm la, maanaam boo même sujud da nga leen di gis yenn saa yi diggante ñaari sujud yi duñu bàyyi sax, duñu toog ba toog, duñu toog, loolu lépp dinañ ci ñëw. Kon boo yëkkati ko ci rukuu, li ñuy tuddee al i'tidaal, nga yemoo foofu ba dal li Yonente bi soosam digaloon waaja ba dal, même bu fekkee ñaari ngay wax sami allahu liman hamida, allahumma rabbana wa laka alhamdu, waaye nga ànd ak dal ba yëg ne taxaw nga ba jub xocc. Waaye ñeneen duñu yegg, duñ taxaw, duñu yegg jub xocc, dañuy yëkkati ko rek dal di dem sujuudi. Kadalika saxaaba yi daan nañu wax lool gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, su mel ni ñoom Anas ak ñeneen ñu dul Anas, ne man dey gis naa ngeen def loo xam ne gisuma woon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee noona. Bu yëkkatiku woon ci rukuu, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu jógaan ci rukuu da daan taxaw, nee na ba am ñu ne est-ce que fàttewul, nga gis mu dem sujuudi fekk fàttewul, xatta yaqula alqaa'il qad nasi. Bu yëkkati waan ci rukuu da daan taxaw ba ñu ne mbaa fàttewul, ndekete fàttewul, mu daal di dem sujuudi. Loolu lépp dafay wane i'tidaal, maanaam yemoo bi mu doon yemoo foofa ak tumaniina, dal gi mu daan dal ci ponk boobu, ndax loolu it ponk la balaa muy dem ci beneen ponk. Moo tax fii mu ne wa tastawiya qaiman mutma'innan mutarassilan. Nga boo jógee ci ruku nga taxaw jub xocc, tastawiya, nga taxaw jub xocc, am ak dal, mutma'innan, nga dal, nga dal ci taxawaay booba. Gannaaw gi nag thumma tahwi saajidan, Gannaaw loola nga daldi nag war a dem ci beneen ponk, muy dem sujuudi wàllu woowu, insha Allahu taala. Ci jotaay bii di ñëw ñu commencé foofa di tàmbalee sujud. Kon lii la indi ci wàllu li topp ci lañu jiitaloon gannaaw jàng fatiha ak saar. Nii la koy toppee ba léegi. Ngeen bàyyi xel ne jullik fajar la. Nii la koy toppee ba julli gi jeex. Bu jeexalee fajar gi dem ci tisbaar. Julli gune ak nañ koy jullee, dont ne yi nga xam ne julli yépp a ko bokk, dinañ ko résumé foofa insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.